Ko am kilee di këru ndam. Sëñ Saaliw ku ko am ndam yaa di li nga am, teraanga ji nga yor wane si ki la jox sa bis bi nga am wane ci sa mbég.
Naar Mbeng, dëkk fii Touba Arrêt Baye Mbeng, taxawal benn association booloo doon benn, fas yéene defar sunu koñ. Saa bu ñu xëyee chaque vendredi dañuy set setal di bale, ñun ñëpp ànd doon benn.
Maa ngi tudd Cheikh Dieng. Bon, Yàlla dogal na man maay président association bi. Maanaam daal dañoo bëgg a ànd daal setal suñu gox, te maanaam it képp koo xamante maanaam bëgg nga see bokk daal, am nañ jox ay tegtal yoo xam ne boo si jaaree di nga bokk. Le 285 91 42, maanaam képp ku si bëgg a bokk, boo wootee foofu dinañ la jot. 76 285 91 42 mooy suñu numéro téléphone. Carte membre bi 100 lay jar, 100 rek, amul góor amul jigéen, 100 lañ koy wecc ko pour maanaam ku si bëgg a bokk, boo ñëwee ñu mën la see wecce nga mën see bokk. Maanaam daal bu ñu Yàlla dimbale, ñun bëgg nañ lu ne, bëgg nañ lu ne, maanaam lépp loo xam ne maanaam si luy baaxal ab koñ la rek bëgg nañ ko. Maanaam du bale rek lañ yam, waaw, du bale bi rek lañ yam, lépp loo xam ne luy baaxal ab koñ la, du jëmale ab koñ kanam rek, ñun soxla nañ ko.
Setal suñu koñ ak bëgg nañ képp koo xamante ni bii rek di ci dox àq ak yelleef, lépp loo xamante ni luy dimbalee ak luy suqali ab koñ, ñu ngi koy ñaan état bi ñu jàppale ñu ci, dimbale ñu ci. Ndax ma sama moromi jigéen ñi chaque jour moom, chaque jour àjjuma ji bu jot ñu ngi leen di soññi ñuy ñëw ci mbale mi. Nii ñu commencé daal, tubaar fakàlla macha Allah, sant nañ lool. Waaw, mbooloo mi moom tubaar fakàlla macha Allah bari na trop. Waaw, ca maanaam ànd nan di yëkkatandoo di dóorandoo, buñ sañoon nag ca kaw ca kanam rek.
Chaque ajjuma, chaque vendredi matin 8 heures la ñuy départ ba midi 30 la ñuy wàcc chaque jour. Ku ci bëgg a bokk mën ngaa ñëw Arrêt Baye Mbeng Touba Darou Ridwane, ñëw bindu ànd ak ñun di liggéey ba wàcc jot ñu wàcc. Ñi ngi woo ñëpp nag, képp koo xamante ni tamit ñi ngi lay woo ci wàllum ndimbal, nga mën ñoo jàppale ci wàllum jumtukaay li ñuy liggéeyee, lu ci mel ni wàllum bale wala wàllum ratu, bépp jumtuwaay boo xamante ni daal day setal dëkk bi, soxla nañ ko.
Lu ci mel ne ay lampe, ay oto, même tali sax buñ ko mënee am si biir koñ bi dañ koy am. Waaw, koñ bi moom dafa lëndëm, vraiment dafa lëndëm. Bu ñu sañoon daal mu gën a leer, mu gën a leer. Waaw, bu ñu sañoon koñ bi dina gën a leer. Ñu koy sàkk si état bi daal, bu ñu mënee dimbale si daal lu mel ne tali daal baax na si. Waaw, ak ay lampe, waaw.
État moom ñu ngi koy tàllal loxo bu baax a baax, ndax màggal gi su fekkente ne buntu kër bu ne génne woo sa lampe sa buntu kër, day lëndëm trop. Waaw, suñu koñ bii, waaw, soxla nañ ay bale ak i buret ak i tame yëpp soxla nañ ko. Waaw, ñu ngi koy ñaan état bi ñu jàppale ñu ci bu baax a baax a baax. Waaw, ay jumtuwaay yëpp, otoy mbalit ak yëpp soxla nañ ko. Ñu ngi tàllal loxo état di ko ñaan bu baax a baax. Waaw, yemuñu ci bale kese. Waaw, ndaxte ñun daal ñu ngi koy defee ay ndimbal ci suñu biir tamit. Waaw, social ñu ngi koy def suñu ndimbal suñu biir, ndax ku xewle buñ sañoon danañ ci dugal suñu loxo, kenn ku ne loo am nga joxe ko ca Yàlla tax, ñu dugal ko ci jox la ko. Loolu tamit ñu ngi ko ci yëkkatiwaale. Waaw, loolu tamit wax dëgg Yàlla nan ci góorgóorlu bu baax a baax. Waaw, di ci sàkku tamit moom ku ñu ci dimbale bu baax, loo xam ne daal lépp lu ñuy utiliser woo daal soxla nañ ko ci état mu jàppale ñu ci. Projet yi tamit soxla nañ, maanaam jigéen ñi tamit, jigéen fu mu nekk normalement dafa bëgg liggéey. Waaw, xolli gerte rek lan yaakaar di bojj na noo bojj bay bëgg a dee. Xolli nag wax dëgg Yàlla métti na. Suñu amoon suñuy projet nag vraiment mën na noo jël di si liggéey, di dem ak a dikk, di jënd seen ay kii yu baax di jaay. Waaye xam nga ne chaque jour yaa ngi ci xolli gerte, parce que gan sax soo ko amoon maanaam da nga rus a delluwaat sa kër nooy présenté gan gi ni nga mel. Xam nga loolu moom vraiment rafetut. Waaw, di ñaanal ñëpp nag,